Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax comme ni ñu leen ko waxee ci seen biir rubrique société, di waxtaan li nga xam ne moom moo di insalubrité. Waaye buñ ko waxee, buñ xoolee fii ci suñu ginnaaw, fii nga xam ne moom moo di Petersen, ñu ñëw fekk fi lu doy waar, lu yéeme, loo xamante ni saa su ne, waxtu bu ne, askan bu Petersen ñi ngi koy dund. Moo tax ñu fas yéene jox kàddu suñu frère bi, macha Allah, laaj ko tur beeg sant bi laataa muy wax ak ñun rek ci naka la ñuy dundee li nga xam ne moom moo di salte bu doy waar bi nekk ci suñu ginnaaw. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Mën nañoo am tur beeg sant bi?
Waaw, maa ngi tudd Alpha Omar Ba.
Alpha Omar Ba, naka ngeen di dundee insalubrité bi nii?
Lii moom, wax dëgg Yàlla moom, lii moom baaxul quoi. Ñun fii la ñuy liggéeyee ak xeeñaa bi nii, ak maire yi nu ñuy jaay nii, ak ñii di jaay añ bii nii, ak lii nii, wallaay baaxul quoi.
Nekk na lu àndul de, àndul de.
Waaw, àndul kay, te wax nañ si ba sonn, wax nañ si ba sonn. Dañuy dem fële ne le si duus yi, wax ko ba sonn, wax nañ ko gars yi ba sonn, billaay.
Wax ngeen ak waa mairie bi?
Non, mais waa maire bi kay, wax dëgg Yàlla moom, ñu ngi fii di liggéey, mais c'est yoon.
Est-ce que yéen a ngi fay li leen war ak maire bi? Yéen a ngi joxe?
Waaw, fii kay ñi fi nekk yëpp ñu ngi fay. Waaw, ñi di war a fay fii moom ñu ngi fay, wax dëgg Yàlla moom, mais lii moom baaxul.
Léegi lan mu ngeen jàpp ni moo ko fi mën a jëlee?
Ah, lii moom, wax dëgg Yàlla moom, xamuñu si dara, parce que ñun dañuy liggéey rek. Waaw, dañuy liggéey, mais wax dëgg Yàlla moom, lii ak maire yi nii fu ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla moom, loolu moom baaxul. Waaw, te wax nañ si ba sonn, te ñoom ñu waa maire bi sax dañu koy gis. Waaw, ñeneen ak ñeneen tamit dañu koy gis. Baaxul moom, wax dëgg Yàlla moom.
Ah, kon nag jërëjëf, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax. Comme ni mu ko gisee rek, mu di ay taq-taq ki tilim tilim yoo xam ne ñu ngi koy dund fii ci Petersen, di sàkku saa su ne, waxtu bu ne rek, taxawaayu maire ngir rek ñu daal di leen di jàppale, dindi leen li nga xam ne moom moo di jafe-jafe bi. Ah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Mën nañu am tur beeg sant bi?
Waaw, maa ngi tudd Soybu Diallo. Soybu.
Soybu, Soybu Diallo, naka ngeen di dundee taq-taq bii nii Petersen?
Waaw, fii de moom mooy loolu quoi. Kon que waa mairie bi sax gis nañ ko, teguñu seen loxo bi, mooy loolu quoi. Ni lañ koy bàyyi te gars yi ñoo sonn si affaire bi.
Yow fii ngay liggéeyee?
Man fii laa liggéey.
Loo fii liggéey?
Non, man damay cek-cek quoi.
Ah, yow moto nga yor?
Man moto laa yor, mais fii moom mooy loolu quoi. Garage bi gars yi dañ koy gis sax bàyyi ko ni, duñu si defar dara. Ñu koy defaraat sax, yenn saa yi oto yi ñëw yaakaar affaire bi.
Est-ce que jël ngeen seen matuwaay wax ak maire bi?
Ah, mais gars gis nañ ko, defuñu si dara, nañ koy bàyyi nii rek, te affaire yi tamit baaxul quoi, baaxul si nit yi.
Lan ngeen jàpp ni tey moom mooy matuwaay, lan la maire bi war a def nag dëgg dëgg nag pour dimbali leen ci lii?
Ah, fii kay mairie bi moom, heure bi kay mairie moom dañoo war a gëstu si ñun quoi, defaraat affaire bi. C'est wala affaire bi baaxul si ñun quoi. Lii soo koy nooy sax da lay indil ay problème biir, ay métti biir wala leneen ak leneen, baaxul quoi.
Ah, kon nag jaa ngeen jëf. Comme ni ñu leen ko waxee rek ci seen biir rubrique société bi, ñuy waxtaane ba tey li nga xam ne moom moo di insalubrité, mu di ay taq-taq. Yaakaar naa ne bu ngeen xoolee suñu ginnaaw fii nga xam ne moom la ñu taxaw ci biir Petersen, mu nekk lu doy waar ci salte goog yéeme joo xam ne askan wi ñu ngi koy dund. Kon nag moo tax sax ñu taseeg suñu mag ji, macha Allah, fas yéene koo jox micro bi ngir mu àddu wax ñu ana naka la ñuy dundee insalubrité bi, déchets yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw saa su ne, waxtu bu ne. Xam naa rek dañ lay nuyu sëñ bi, di la laaj tur beeg sant bi.
Waaw, man maa sant Biyaay, Biya laa tudd, sant Diallo.
Biya Diallo, nooy gisee taq-taq bii nii? Doy na waar.
Waaw, ñun daal sonn nañ si lii quoi. Waa mairie bi ñu ngi chargé, ñu ngi sonn si lii quoi. Dañuy encaissé fii te ñun duñ liggéey dëkk bi quoi.
Bismillah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Mën nañoo am tur beeg sant bi?
Waaw, man de Boubacar Ndiaye lañ may wax. Waaw, maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di leen sant ci vraiment te ñëw bi ngeen ñëw fii. Lu rafet la, lu baax la, parce que vraiment fii moom yàgg nañu bëgg a jooy salte bii, muy ndoxu foos bii. Lu toll ni ki centre ville Dakar mu am ndoxu foos boo xamante ni kenn mënul trouver solution, kenn mënu ko régler. Bon, te ñun dañuy wax ñu ne Alioune Ndoye, maire Alioune Ndoye moo yor garage Petersen, mais ñun xetu foos bi moo raw corona, xetu foos bi moo raw corona. Ñun ñi koy noyyi di ci yendu chaque jour, suba ak ngoon, ak clients yi fiy jaar di ko noyyi, ñoom xam nañ ci dara. Donc vraiment ñun bu ñu amoon lu ñu ko saafaraal daal, sonal nañu trop trop trop. Mënuloo jéggi, mënuloo noyyi, mënuloo def dara. Te ñun fii la ñuy nekk di liggéey, si la suñu teraanga nekk, ci la ñu yor suñu njaboot. Donc bu ñu amoon daal ku xam te ni dina mën a jël responsabilité wu ñëw defaral ñu ko, nettoyer ñu ko ba mu set, ou bien mu trouver ñu solution, parce que lii sonal nañu.
Waaye sale bi yaay booy, ni ñu ko dundee métti na trop parce que Serigne Touba Mbacké, ndax xam nga lépp lu ñu am ñun suñu njaboot lañ koy yóbbu di taqale, xam nga nekk si waar wi, fur nañu fur nañu, gis nga moom la ñuy jàppante, xam nga naaj bi di ñu lakk, xale yeeg di ñu lakk. Mais ak feebar bi nii, coronavirus la ñu wax, ak taw kii bouse bi nii daf ñuy sonal. Mais lu mënta ñàkk quoi, état bi moo war a def liggéeyam, xam ne li ñun on est des jeunes quoi, dañoo war a dund lu rafet, xam nga Mu jàppale ñu, xam ne ñun moo loolu noonu instant état bi la ñu pour mu jàppale ñu. Xam nga lii c'est pas normal. Ñuy nooy lu bon lii ba Sëñ Touba, loolu rafetul.